Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Docteur Mouhammad Ahmad Lo, Sëñ Tuubaa rek nga am. Dama doon seetaanaat léegi màggal gi ngeen fi defoon Grand Théâtre, waa ji doon présenté docteur Mouhamed Ahmad Lo, ndeysaan. Seetate man gars yi waxuma dara, waaye murite gin murite ak sunu wajuru tedd wi Ibrahima Khalil Lo, ba mu jëlee moom tam kàddoom, gars yi daal ndekete ñoom Sëñ Tuubaa rek lañ am, ndeke ñoom moom lañ lay taayoo. Seen maam yu baax ya ndeysaan, seen wajur yu tedd ya, ndeke dañoo liggéeyal Sëñ Tuubaa ba nañ am, ndekete ñoom daal seen cëslaay lépp. Ba ci Ibrahima Khalil Lo bi mu demee ba war a wax te def istidlaal, mooy tegtaloo ci Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan, saal baa ngi riir, ay jël sax am na fa, gaa yi sax kii nañ daanu nañ ay jël. Ma ne ah, yéen xaw ma nag seet tet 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 loo yaram yéen ak taalibe yi seen wàll, yéen ak taalibe rek ngeen am. Xaar ma fàttaliwaat leen ci tuuti, ma tegalaat leen ci tuuti li nga xam ne ki doon def déclaration bi, ki doon mu bienvenue, ki ko doon joxe, ak itam aajar docteur wax na ne docteur maam ci ñi yenn woon gaal yi jógee ci yéen, sëñ bi jógee ci yéen di ñëw Njaare 1912 ca la bokkoon. Ndekete loolu nag may na ko lu ne, ñoom dañoo mujj rek doon sëriñu gaa yi ñoom, maanaam ñoom lañ laaj Sëñ Tuubaa tax na bi ñëwee ñoom ñoo doon sëriñu wahabi yi. Te wahabi yi sëñ ñu koo bañ, dañuy takke fu ne, dañuy tuddee saddu rexaal, ñoom dañuy takke fu ne ñëw di leen siyaar si, di leen teel seeni daal, te sëñ ñu koo bañ, te loola Sëñ Tuubaa leen ko defal. Xam nga loolu docteur jëlewu ko fenn moom, ndax bu dee xam-xam ñu ko ëpp xam-xam a ngi fi, loolu lépp bu di kii, waaye nag judd ba la Sëñ Modou Lo Issa ak mboolem ñu ko bokkal famille bu tedd ngi noonu nag. Bu yoboo ngeen xam ne topp ngeen koy topp war na kooku kon war a topp la. Léegi nag mu des moom ndax la mu war a def def na ko wala déet. Man xam nga maa ngi ci murit gi, moo tax nag moom fii mu ne moom man damay wegeel gi moom faaw mu ñëw. Ñu ngi lay jaare baax loo yaaram, man samay sëriñ loo lañ sant. Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Waaye diglu leen seen xutba boobu ñu defoon, mooy màggal googu ñu defoon ñoom. Da nga yaakaar ne sax xanaa lii màggal Tuubaa daaw raw màggal Tuubaa, waaye dañuy màggali Grand Théâtre, nga xam ne cat li day mel ne ñàkk seen dëkk bopp rek a tax ndekoon daan fa woote lu ne. Léegi nag ginnaaw gàmm moom dañuy xam dëkk bi ñu koy defee te amoo dëkk, màggal dañuy xam dëkk bi ñu koy defee, amoo màggal, kolog nga am. Te kolog moom ci Grand Théâtre nga ko mën a defee wala saal yi fi nekk. Kon boobaa da ngay daganal yow saal yi, daganal markaz yeeg yëpp, waaye araamal dëkk yi, dëkk yi la ñuy araamal kiimaan ba.
Sëriñ Moodu Issa Lo mi nga xam ne mooy bàyyu docteur Mouhammad Ahmad Lo, ci 1902 bi Sëriñ Touba jógee ci géej gi, moom moo ñëwoon ànd ak Sëriñ Touba. Am fa ab diir mu dem jëli ay rakkam, Sëriñ Hamsatu Lo ak Sëriñ Abdul Karim Lo ak Sëriñ Ibrahima Lo, andi leen ñu ànd ak borom Touba. Dëgg la, ànduk taalibeek sëriñ la, waaye ànduk nawloonte la. Ànd la boo xam ne it ànd bu rafet la, boo xam ne ci lislaam dong la tegu. Ànd boobee am nay firnde yu bari yoo xam ne mënees na ko caa tudd ci luy rafetal ànd bi, di wane ne àndum nawloonte la. Moo dina Sëriñ Mouhamadou Lo Issa yoroon na doomi Maam Mor Jaara mi nga xam ne mook borom Tuubaa ñoo bokk ndeeg baay. Ginnaaw loolu yoroon na doomi Sëriñ Basiiru joo xam ne tey jii mooy magi Sëriñ Muntaxa, xalif général des mourides. Amoon na ca doom joo xamante ne nii tey jii mook docteur ñoo bokk benn baay, Yàlla dafa dogal mu jiitu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Àndante boobu di àndum nawlente boobu rafet na ba nga xam ne ay ngërëm dong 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 moo ca sosoo. Bi nga xamee ne borom Touba mi ngi jóge Jolof di ñëw Njaareem, ñu war a jël ay bagaasam indil ko ko Njaareem. Sëriñ ma sëriñ Maam Thierno, borom Touba dana ko tànnal ma fukki Muhammadu ak juróom-ñett, jox ko ci ay melokaan yu bari, ne ko ñoo may yanul sama gaal yi, yóbbul ma ko Njaareem. Maam Thierno tànn ca Muhammadu Lo Isa, waajur docteur Mouhammad Ahmad Lo. Mu yanu ñu borom Touba ne leen bu ngeen yanoo gaal yi Jolof, bu leen ko yenni ko te eggu leen Touba, bu ngeen ko yanoo Touba, bu leen yenni ko te eggu leen Njaareem. Te muy gaali weñ yoo xam ne dañ koo du yëkki téere ba mu ne kekk.
Ñu yanoo foofa ca Jolof, yenni kuuñ ba egsi Touba. Ñu yanoo Touba, yenni kuuñ ba agsi Jurbel. Keroog bañ koy yenniku, Sëriñ Mouhamadou Lo, waajuru docteur mi, ba muy yenniku gaalam, deru bopp ba dafa ànd ak gaal gi. Waaye loolu jële na ca loolu ay cant yu rëy ak i ngërëm. Maam Thierno daf ne ko: man dey awma lu mën a sante lu weesu li may bëgg a wax. Seex Sidiya Baaba dafa joxoon borom Touba ab toogu. Borom Touba, ñi ko xam nee nañu daawul faral di toog ci toogu, fi suuf la daan toog. Waaye nag boobu moom daan na ca toog léeg-léeg ngir ne satub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko jox. Toogu boobu borom Touba sant maam Thierno sante ko toogu bi, mu ŋàbb toogu ba fonk ko lool. Waaye keroog bi sëriñ Mouhamadou Lo Issa wàccee gaal gi, deru bopp bi topp ci, daf ne ko: awma lu ma la sante lu dul toogu boobee ma borom Touba sante woon, ma sante la ko. Yëkkati toogu ba jox ko sëriñ Mouhamadou Lo Issa. Waaye itam sëriñ Mouhamadou Lo Issa bi mu fi bàyyi ko, doomam ji ñuy wax sëriñ Assane Lo yore toogu ba, am liggéey bu mu doon liggéeylu ci biir kër sëriñ Mouhamadou Lo Issa gi googu yi ci Touba. Liggéey ba diib, mu woo docteur ne ko: yow laa bëgg nga dimbali ma ci taxawul ma liggéey bi ba mel ni ma ko bëggee. Docteur ñëw taxawul ko liggéey ba, dafa liggéeyal ko ba mel na mu ko bëggee. Mu gërëm ko ne ko: awma lu ma lay sant lu toogu bi nga xam ne Cheikh Sidi yaa ko joxoon borom Touba, mu jox ko maam Thierno, mu jox ko sama baay. Toogu boobu jox naa la ko yow docteur Mouhamed Ahmad Lo. Toogu boobu mi ngi ci bagage yi docteur.
Ñu yëg ne nag ñooñu nekk ci xeet bi yépp ay bokk lañ. Borom bi delsi ne: innamal muminuuna ixwatun. Loolu principe la, na ngeen ko jàpp. Fu ku gëm Yàlla nekk sa mbokka, bokk Yàlla moo ko def. Ndax nee na bu ngeen ko bëggoon a defal seen bopp du sotti. Law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum. Yàlla moo boole seen xol yi. Yéen daal lim leen ci diggal mooy fa aslihu bayna axawaykum wattaqullah laallakum turhamuun. Yéwén na leen bokk gi, bu leen ko yàq, ndax Yàlla yërëm leen. Doomu aadama la koy sikkal jëfam lay doon, moo tax jëf yi la ñuy dénoncé. Ñooñu kon dañ leen di wax ne waaw, bu fekkee loolu ngeen di tudd ne gaaruwaale la, ah waaw, xanaa kon alxuraan wa mina naas yi ci alxuraan kon nu ngeen koy tuddee? Ndax Yàlla daa ragal kenn? Ndax Yàlla daa ragal kenn? Wa mina naasi man yaqulu am, ndax Yàlla wa mina naasi ba xamul naas yooyu xamu leen. Man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Wa min annaasi man yujibuka xawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu lxisaam. Wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andada. Wa min annaas wa min annaas wa min annaas. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam bu daa masaatoo ne fa maa baalu xawmin. Waaw, lan moo dal nit ñi wax nag ñooñee muy wax da leen a xamut wala ndax da leen a ragal? Waaw kay, waaye da leen a bañ a offensé, seen personnalité da bañ a offensé. Jëf ja lay dénoncé, waaye dénoncé wul jëmmi nit ki ci boppam, ndax nit ki mën naa génn ci jëf ji dikkaat baax. Kon jëf ji rek moo ko taqaloon. Buñ demee ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan itam, buñ dañ dem ca wa baaduhum ya fa nekk. Wa baaduhum, wa baaduhum taraahu saa taamumi mutawija rasi maa talassumi tasabbuhan bil awliyaai saalihin man hammuhu ridal jalili kulla xiin wa yaskuru llaha kasiran bi lisaan te wa xalbuhu adnasu min kulli janaan. Wa baaduhum taraahu saa samtinaa'i an nasari niswaani saa xinaa'i. Nee na ñenn ñi da ngay gis ñu ne ñoom duñu xool jigéen, te wa annahu lawlaa uyuunu naasi la raabahunna bi zinan aw faasi. Nee na budul woon ak bëti nit ñi mu sàkku leen ci njaalo. Borom wa baaduhum yooyu ñooñee muy wax da leen a xamut. Kon nag loolu mooy woote wiinu lislaam. Loolu nag ñi ngi leen di xamal ne insha allahu ci la ñu fas yéene wéy li fekk ñi ngi dund ci kaw suuf.
Waaw, moom de li ma ci jàngatee rek mooy gëm ngeen seeni sëriñ de lool, te itam dafa mel ne jàng ngeen bindum ku tedd ki lool. Kon léegi lu ngeen defati rek yéen a Sëñ Tuubaa moom li ma ta wax rek wax na ko, dafa mel ne daal mun leen koo contourner ci benn boor. Yéen a ngi ci biiram, biir géejam di feey.
Yéen a ngi ci biir ab dëkkam, yéen a ngi li ngeen am lépp daal sëñ bi la. Dafa mel ne yéen a ngi barkeelu ci teraangam. Ba tey itam ginnaaw Sëñ Tuubaa bu gërëmee géejo fu mu dem ñu topp ko, mujj ngeen a génn, mujj ngeen a génn gii wet dem geneen wet, am fa ñeneen ñu leen topp. Su ngeen waxee ñu naan iskay jël leen seen dàll, te loolu lépp Sëñ Tuubaa la. Ku ci génn ci yéen du Sëñ Tuubaa rek maa ngi mooma. Murite ngeen daal, man daal ay murit yu laqatu ngeen may nurool. Xidma sax def na ko, dégg naa mag ji da ko jox ndigal mu tabaxal ko, àggaleel kër gi, mu àggale kër gi moom docteur ba ci lañ ko joxee siège ba sëñ bi toogoon, mu yor ko di ko barkeeloo.